Maa ngi tudd Alioune Sène, doon président pôle de la jeunesse du Sénégal, ànd ak tey toute l'équipe du PJS, du pôle de la jeunesse du Sénégal, ñëw fii def ni ñu ko doon defee, dem ci daara yi, seet leen, tàllal leen loxo. Tey ñoo ngi seet si imam Mor Niang fii ci Soprim, ñëw seet si ko, indil ko ndimbal comme niñ koy defee. Comme li may wax rek, les daara nous appartient, ñun ñëpp ñoo ci bokk. Ko amul doom bu nekk daara, jaar nga daara, xam nga ni daara mel. Donc bëgg xale yi toog ci biir kër yi, toog ci biir daara yi, bañ a génn, bañ a taxawaalu, jàngu alxuraan, am xam-xam, jëriñ réew mi. Looloo ñu tax a jóg.
Gannaaw la ñu gis ne ay jéego yu bare nguur gi mu ngi koy def pour xeex li nga xamante ne mooy tere xale yi yelewaan ci mbedd mi, mais ba noppi tamit yeesalaat xar kanam daara yi, mu méngoog mu buñ ko mënee waxee ak jamono, mu ànd ak yenn jumtukaay ba xale bi du jàngum alxuraan kese la yem, mais yeneen métier tamit mën nañ ko ci laaxaale quoi.
Waaw, loolu ñu ngi ciy félicité nguur gi bu baax, di wax ni PJS ci loolu lay dox, pôle de la jeunesse du Sénégal. On a pris l'initiative même avant nguur gi di ko wax, ñu ne ah, ñun kat daara lépp lu ñu mën a dimbalee ak suñu doole dinañ leen ko dimbale. Di félicité loolu ci nguur gi, parce que loolu lu baax la ci réew mi. Xale yi nekk en sécurité, na xale yi nekk en sécurité ba pare, parce que jeunesse bi ñooy ëllëgu réew mi, te xale yi ku leen xool xam ni ñooy ëllëgu réew mi. Donc téye leen ci biir kër yi, téye leen ci biir daara yi, ñu jàng alxuraan, ñu moderniser daara yi, jàppale sëriñ daara yi, jàppale ustaas yi, loolu dafa war. Donc ñoo ngi leen ci encouragé te wax ni ñun ñoo ngi leen ci, on est prêt pour les accompagner, ñu ngi leen ci accompagner, dinañ ci ànd ak ñoom, dinañ ci liggéey bu baax a baax, lépp lu ñu mën pour ñu xool ni ñuy jàppale goney daara yi.
Alors si wàllum daara yooyu ba tey, gis nañu tamit, voilà, bëri na ay ñoo xam ne si ni ay taalibe si mbedd yi la ñuy nekk di am ay jafe-jafe, te risques yi ñu xam si moom lañ ciy jànkonteel bëri na lool. Alors tey yow tamit nga ñëw nekk président pôle de la jeunesse du Sénégal, ñëw def acte bu mel ni, benn message ngay lancé si loolu?
Waaw, xale yi, la sécurité des enfants avant tout. Xale yi nañ leen fàggul seen sécurité. Xale yi mo goney daara yi balaa tout, nañ leen bañ a bàyyi ci mbedd mi ñuy taxawaalu. Loolu kenn àndu ci, benn Sénégalais àndu ci. Te li may wax rek, xale yi dañ leen war a protéger. Ànd cee nguur gi nag, nguur gi loolu lañ lool lool ci loolu lañ dëlmal. Ñu dinañ leen ci ànd ak ñoom ci loolu, dem ci daara yi di sensibiliser, di joxe suñu doole pour xale yi toog jàng alxuraan, pour seen sécurité avant tout, parce que sécurité boo amul ci ay xale moom, dara dara du baax. Donc voilà, on passe à la sécurité des enfants, ni ma koy waxee chaque jour. Looloo ñu tax a jóg et voilà, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan.
Bi mooy première édition wala daan nga koy faral di def?
Waaw, pôle de la jeunesse de Dakar doon na ko def, mais léegi comme li ma la waxee, dañ koo yaatal, def ko pôle de la jeunesse du Sénégal. Yàgg nañ ko def ci dem ci daara yi, dem ci orphelinat yi, te noonu la ñuy continuer incha Allah avec toute l'équipe que je félicite. Ñu siy def liggéey bu am solo ñoom ñëpp, ku mel ni Babacar, le secrétaire général, responsable des femmes, Fatou, ñoom ñëpp gis nañ liggéey bi, taxawaay bi rafet na. Donc nii la commencé nañ ko te duñ ko arrêté. Chaque weer incha Allah dinañ dem ci benn daara, xool lan lañ koy dimbalee ak ban yóbbal lañ leen indil.
Ok, gis nañ, alors gis nañu li nga xam ne si ni mooy don bi nga andi, maanaam dimbal li, gis nañ ci mu takk lool, macha Allah. Alors pôle de la jeunesse de Dakar dafa am ay partenaires yu ko si jàppale, ak itam bu fekkoon xayma nañ ko tolluwaay.
Waaw, pôle de la jeunesse du Sénégal la sax, nekkatul pôle de, léegi màgg na, léegi nekk mu ngi tudd pôle de la jeunesse du Sénégal, mooy waa Sénégal yëpp ñoo ko moom léegi. Donc ñoo ngi ciy ànd ak nag ak ay partenaires ku mel ni Merveille et Réussite nekk France, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom, et le diaspora ñi nga xam ne léegi bëgg nañ ñëw jàppale ñoom. Ils ont compris que maintenant retour ressource la. Donc ñoom ñëpp pare nañ pour jàppale xale yi, jàppale taalibe yi, jàppale daara yi. Donc ñoo ngi leen di féliciter waa diaspora bi yëpp ñi nga xam dañoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Donc comme li may wax rek, PJS moom, et c'est pour toute la jeunesse et pour les enfants.
Juste une dernière question wala question lu jëm ci wàllu politique bi mu dégmal dialogue le 28 bi nga xamante ne njiitu président, njiitu Diomaye Faye daf ko woote. Te ngeen ne pôle de la jeunesse du Sénégal. Dialogue boobu noonu, lan ngeen ci xalaat? Ak est-ce que war nañ ci impliqué ñi nga xamante mooy jeunesse bi, surtout seen structure li ngeen di woote mooy pôle de la jeunesse du Sénégal?
Mais dialogue bi, jeunes yi ñoo ko moom, jeunesse bi ñoo moom dialogue bi. Loolu c'est très important. Et ñun pôle de la jeunesse de Dakar, incha Allah, bëgg nañ ci àndandoo ak ñoom, participer ci, parce que dialogue bi ça concerne les jeunesses. Comme vous savez, population au Sénégal.
Wala ci àndee, lan ngeen di proposer?
Waaw, lépp rek, lépp rek Politique de jeunesse rek, nañ jàppale jeunesse bi, xool jeunesse bi li ñuy amee formation, am qualification. Loolu c'est très important. Loolu ñëpp xam nañu ñun loolu la ñuy xeex, si loolu la ñuy liggéey. Jeunesse bi am qualification, am loo am ay jumtukaay yoo xam ni dañ mën a relever les défis. Ñëpp xam nañ ni yombul. Donc pour chaque jeune génn si, foog mu am formation, foog mu am qualification. On a compris ça. Donc ci loolu la ñu bëgg pour xeex chômage bi. Donc loolu moom suñu créneau la, xeex chômage bi, waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar bu baax. Di Mor Ñang la ñuy wax, dañ ma miine ci Mor Imam Ñang, daanaka sax imam bi lañ gën di miin daal. Waa ngeen ñëw fekk ñu fii ci daara yi Jazbul Xuloob, muy daara yi internat, daara joo xam ne li état mel ne li mu bëgg daa mel dañu ca fekk. Kon ñun alhamdulilah rabbil alamin, muy daara joo xam ne dañ ko xamee dañ fi jàng alquran di ko mokkal, waaye di fi jàng xam-xamu charia, waaye en même temps tim xale yi fiy jàngee dañuy génn di jàng français, yenn jàng franco arabe, di dellusiwaat ci daara ji di continuer seen njàng. Loolu liñ ci jublu, dañuy gis ne xale yi ci bëri dañuy gaaw di mokkal, buñ génnee nag, buñ delloo ci école français yi, daanaka jukki yi ñu defoon ci ñoom daanaka dañ koy perte. Loolu tax na way juri ne léegi kon nañ leen fi bàyyi ñuy génn di jàngi français, beneen bi ñuy jàng, am ñoo xam ne franco arabe ñuy jàng di ñëw aussi continuer seen alxuraan, lépp seen lépp ngi ci biir, lépp fi la leen fekk. Comme ni ngeen ko fekkee ni la demee. Boo defee ñu ngi leen di sant ci xéwal yi ngeen fi andi, ndax ndimbal moom ku ne ko soxla, ndax du doy, ndax lu baax du doy, rawatina nag wax dëgg yàlla ku la andil yoo xam ne mënu koo ñàkk. Ku ne xam ne daara dafa war a set, xale yi dañoo war a set aussi itam, daara dara dafa doy, comme ni ñu koy waxee. Kon sant nañ leen ci xéwal yi ngeen fi andi. Kon daal ñu ngi sant yàlla bu baax, di wax ne daal ñun moom li ma déggee ci waxu kilifa gi, nu mu tudd, Aliou Sané xaw ma, Aliou Sène. Waaw, ni ma déggee ci waxam daal ak ni ma ko jàngatee, mel ne daal nee na mbootaay la moo xam ne dafa jóg pour taxawu daara ci lam man ci ndimbalam ak dooleem ak bëgg-bëggam. Nee na yàgg na ko di ko def, waaye ñun wax dëgg yàlla lim ñu fi andil, wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax, di ñaan yàlla man la ko te li nga xam ne ci la dox jëm ci yàlla may ko ak réussir. Yéen ñi ànd ak moom tim yàlla defal leen ci ndam. Kon yi mooy sunuy kàddu daal.
Waaw, kon su fekkee mën nañ la laaj benn rek, parce que dañu gis tamit ci wàllum daara yi ay risques yu bëri, comme xale yi nga xam ne si ni dañuy nekk ci mbedd mi di yalwaan et tout, mu doon loo xam ne si ni yenn saa yi ñu jëlee ci ay jafe-jafe, ay agression wala leneen ak leneen. Ñu gis itam gouvernement bi taxaw ci lu ni mel. Alioune Sène moom tamit pour président mouvement pôle de la jeunesse du Sénégal ñëw def lu ni mel, lan ngay wax?
Waaw, loolu li mu ciy wax, xam naa ndax danaa ci mën a wax, ndax daara yalwaan yi ngeen wax ñun ci leen jaar. Daanaka ñun li góor di def lu def nañ ko, waaye fañ ko doon defee ak fii xëy na wëtti nan ak Dakaaru Njaay ni mu bindoo ak jamono ji ni mu sensé léegi daal. Waaye ñun ci leen jaar. Ñun dañ daa yalwaani suba 10 heures ñu ñëw jàng, bu bëccëgee ñu jël suñu pot dugg ci kër yi yalwaan añ, ñëwaat jàng nafar wàcc, guddi jot ñu jàng, ñu yalwaani reer, ñëw reer tëdd, yeewaat fajar jàng. Ci leen jàng ba mokkal alxuraan, ba bind ko, ba wëlbatikuwaat ñëw fii Dakar di jàngale, def formation am 10 ans ci daara ban ber ñu tey ñëpp daara internat. Kon xam nañ ci ñaari yëpp, ñaari côté yëpp dañ ko dund. Bu dee yalwaan bi li ci ëpp nag, yalwaan maam daanaka ñëpp koy def. Li ci ëpp daanaka ci Sénégal gi mag day yalwaan, xale day yalwaan, mag ñi sax ñoo dàq yalwaan. Waaye nag li maam ni mag mën a def ba mucc ci yalwaan, maam xale mënu ko, ndax mag da ko ëppi pexe, ëpp gën koo xam fi muy jaar ba am dara, te dara du ko ci fekk. Bu dee xale nag xëy na yooyu maanaam mën na ko caa bañ a fekk, ndax daanaka du xam fi muy dugg ak fu mu du dugg, du xam ko koy jox ak ko ko du jox, du xam ko koy sarax ak ko ko du sarax. Loolu lépp nag maanaam fekku ca mag ma. Bu ma ne mag nag te buñ ne daara yalwaan tamit, daanaka xale yi ngi gis ci mbedd mi li ci ëpp nag du ñuy maam du ñuy ay taalib bokk, waaye am nañ ci. Waaye li ci ëpp maanaam ñoo xam ne xëy na ay néew ju doole lan raaxaloo ci, ndax dane tëgg moo gis am na ku cay dóor pooj boo xam ne moo kut. Loolu moo ko waxee mooy loo gis rek am na ñu ci raaxaloo. Waaye loola maanaam balañ ko mën a xam dëgg nag, lii ne ma état bi ne moom la bëgg, maanaam mu dox jëm ci, dana xam ne li ëppoon ci naan ay donga lañ du ñuy donga. Waaw, loolu moom man ñun xam nañ ko bu baax, ndax ay daara lañ yor, te jaar nañ ci yalwaan, xam nañ li ci nekk, jaar nañ ci internat, xam nañ moom lañ yor ba léegi.
Waaw, kon ñun daanaka alhamdulilah daal. Waaw, loolu moom lu am solo la nag, lu am solo la. Waaw, waaye nag lu laaj ab liggéey bu rëy rëy la, liggéey bu rëy la laaj. Waaw, kon lu daal moo doon suñuy kàddu yoo xam ne dañ ko doon war a wax, incha Allah.
Jërëjëf, monsieur, jërëjëf.
Waaw.